Ok. Aoudu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Rabbi zidni ilma. Donc tey ñuy ñëw ci suñu daara en ligne, suñu cours numéro 4, incha Allah. Ñuy jël leçon 6 la ñuy jël, incha Allah. Leçon 6 bi ñuy commencé beneen araf bu bees. Araf bu bees bii am na bu mu niroon bu njàng la fois passée. Moom mu ngi niroog too un lay niroog, too un, too bi lay niroog, too un, to too boobu lay niroog too. Mais lenn rek moo leen wutale, mooy zo. Kii naan how can I join the class? Yaa ngi ci classe bi, waaw. Donc bii mooy zo un, zo un, zo un. Je comprends bien que ne cours yi ñu jàng la fois passée ak cours yi première, maanaam leçon tey bi, araf yi yombut a wax, mais mën ngeen koo travailler, mënal ko seen bopp. Bii mooy zo un, zo, zo un, waaw, zo un. Jàng nañ fi zaalun, jàng fi zaayun, mais bi zo la, zo un. Boo déggee prononciation bi normalement di nga xam ne bokkul. Zo un, zo un. Dégg nga, moom buñ commencé maas bi tàlli ci kaw da nga naan zo, zo ngay wax zo. Buñ commencé maas bi tàlli ci suuf nga wax zi, zi, zi. Pourquoi mu baax lool ngeen mën a def différence su lettres yi nii? Parce que ci al lettres yi ma leen di jàngal yépp, bu ci nekk da nga ko trouver, da nga ko fekk ci alquran. Te bëgguma nga dem di jaawale, gis maanaam ja di ko jaawale ak za, di ko liiree za, wala nga gis za di ko liiree ja. Donc moo tax ku ci nekk da nga ko war a travailler bu baax a baax a baax a baax. C'est un peu difficile quand même, mais bon, c'est faisable. En tout cas, c'est ku ci nekk mën nga ko comprendre. Ku ci nekk yaa ciy liggéey rek, travailler ko, déglu ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Muy noonu. Donc première lettre bi ñuy jàng tey moom moo tudd zo un, zo un. Buñ commencé maas bi tàlli ci kaw da nga naan zo, zo, zo. Buñ commencé maas bi tàlli ci suuf nga wax zi, zi. Buñ commencé maas bu lonk bi nga wax zu, ñu maas ko maas bu wóor bi nga wax az, az. Ngeen xam bu baax tamit ne ku koy bind en français, je sais pas comment naka nga koy jéem a bindee en français, mais lettre bi amul en français. Pour dire vrai, mënoo ko bind en français exact. Waaw, mënoo ko bind en français exact, dégg nga. Donc moo tax kon ku koy bind en français it nga bind ko pour comprendre ko rek, mais nga xam ne ni nga ko war a prononcer du bokk ak ni nga koy gisee ñu koy bindee en français. Waaw, ni nga koy bindee en français mu ngi noonu. Donc lettre bi daal en arabe zo la, zo, zo, zo un. Buñ commencé maas bi tàlli ci kaw nga wax zo, zo. Buñ commencé maas bi tàlli ci suuf nga wax zi, ñu maas ko maas bu lonk bi nga wax zu, ñu maas ko maas bu wóor bi nga wax az. Waaw, ngeen xam ne lu mën a ku ci nekk mën koo waxal, maanaam mën nga koo travailler ba man ko bu man ko man gu wér a wér a wér, parce que man du ma malaaka, du ma leneen, nit la te mën naa ko. Donc ku ci nekk da nga koy kii rek. Zo un, zo, zi, zu, az. Donc ñu daal di koy répéter ñun ñëpp ànd. Su ma waxee yéen ñëpp ngeen wax zo un, mooy zo un, zo, zi, zu, az. Zo un, zo un wala zo boo ci wax baax na. Zo un wala zo nga tiire ko, zo un wala zo bu ci gën a yomb ci yow rek mën nga ko bindee noonu. Zo baax na, zo un baax na. Man nag toujours damay préférer ni gën a yomb mooy zo. Zo, zi, zu, az. Zo un, zo, zi, Az. Première bi mooy zo wala zoun. Zo, zi, zu, az. Waaw. Léegi kon boobu mooy première lettre bi ci suñu cours tey. Bii moo ci topp. Bii moom mooy deuxième lettre bi ci cours tey bi. Bii nag moom mooy aynun. Aynun moom tamit c'est pas vraiment facile à prononcer. Aynun, aynun, mais tamit c'est pas difficile quand même, je trouve pas difficile vraiment. Aynun, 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 aynun. Yàgg ngeen a dégg ay dëkk, mais ñun Sénégal, man sama village natal bi ma juddoo dëkk fa, Aynu Maadi la tudd. Mais nag Sénégal aynu rek la ñuy wax, aynu. Kon bii du aynun, mais aynun la, aynun, aynun. Jafewul lool, maanaam am na noo koy jéem a prononcer day jafe ci yow, mais naturellement rek aynun, aynun. Comme Omar, man tey par exemple man Cheikh Omar laa tudd. Omar tey boo koy bind, il faut nga am lettre bi Omar, te kenn ñun nag Omar rek la ñuy wax, mais Omar bi mooy aynun. Moom tamit malheureusement amul en français. Aynun bi mooy aynun, dégg nga. Buñ commencé mas bi tàllis kaw da nga naan ah ah ngay wax ah. Buñ commencé mas bi tàllis kaw da nga naan ah. Ñu mas ko mas bi tàlli ci suuf nga wax ai ai. Ñu mas ko mas bu lonk bi nga wax u u. Tey soo bindoon Umar, boo koy bind araf bii lay njëkk lay commencé. Umar moom mooy deuxième xalifa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu génnee àdduna, Aboubacar moo ko wuutu. Bi fi Aboubacar jógee, Omar moo toog. Ñun nag Omar rek la ñuy wax, Omar. Arab du wax Omar sax, arab du ko wax, arab du wax Omar, o amul ci arab o, mais u la arab am, Umar la ñuy wax Omar, mais ñun nag Umar la arab di wax, mais ñun Omar la ñuy wax. Ñi ci gën a jege Omar la ñuy wax, du Omar mais Umar la, dégg nga. Donc mu ngi noonu. Donc bii mooy aynun. Buñ commencé mas bi tàlli ci kaw nga wax a, ñu mas ko mas bi tàlli ci suuf nga wax i, ñu mas ko mas bu lonk bi nga wax u, ñu mas ko mas bu wër bi nga wax a a a. Pourquoi lettre yi jëm ko xam nuñ koy prononcer baax? Parce que boo bëggee jàng alquran, liir ko liir bu normal, il faut lii da nga ko jéem a travailler bu baax a baax a baax. Mais nag bu ci maanaam kum wóor ne, parce que léeg-léeg nit am na ñoo xam ne Yàllaa leen di bindee, am na xaraf yoo xam ne ni mënuñu ko. Bilal, Sayidna Bilal radiyallahu anhu moo daal noddal yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mais gis nga Chine bi ñu jàng di kero dimanche bi passé, Chine mooy Chine, cha, chi, chu, Bilal mënu ko woon. Te xam nga ne nodd booy nodd da nga dégg ñu naan ashhadu, waaw, ashhadu an laa ilaha illa allahu. Waaw, mooy baati seede yi nga xam ne ni kuy dugg ci lislaam ku ci nekk da nga ko war a wax, mooy ashhadu an laa ilaha illa allah. Bu ñuy nodd da ngay dégg ñu naan ashhadu an laa ilaha illa allahu. Bilal mi doon noddal yonent bi mënul woon Chine boobu, mënu ko woon, te moo doon noddal yonent bi, te pourtant yonent bi daf ko bàyyi woon muy jàll. Yonent bi ne inna chiina bilaala inda Allahi, inna siina bilaala inda Allahi chiin. Bilal ashadu la daan wax, ashadu, mënul woon a wax ashhadu, ashadu la daan wax, mais yonent bi daf ne Yàlla ashhadu lay dégg, parce que Bilal daa mënta prononcer lettre Chine. Ashadu lay wax, mais Yàlla ashhadu lay wax. Donc yow mi nga xam ne ni lettre yi am na yoo ci mënut, mais mu wóor na ni lii su ma ko travaillé mënu ko, parce que sama làmmiñ mënu ko, wax ko ni nga ko mënee. Boo ko waxee yow ni nga koy waxee du noonu, mais Yàlla noonu lay dégg, maanaam ni mu nekk noonu la ko Yàlla déggee. Pour wax leen ne diine ji, yonent bi li mu wax ne ak diine yusrun, diine ji daa yomb, diine ji rayut kenn. Waaw, maanaam lépp ku ci nekk dañuy xool sa, maanaam da ciy sàmmoonteeg nit ñi. Donc mu ngi noonu. Waaw, ashhadu boo ko mënta wax nga wax ashhadu, baax na, mais nag lijjantil, travail, jéem a la travailler Chine ashhadu bu mu wóor na la mënoo ko, nga door a dem ci ashhadu. Aynun boo mënta wax, maanaam jéem a la aynun, aynun bu la wóoree ne yow mii mënoo wax aynun, nga door a xam ne nag aynun nga mën a wax, nga waxee ko noonu. Yàlla boo koy wax aynun la Yàllay dégg. Mu ngi noonu, mais ku ci nekk na ko jéem a travailler rek, incha Allah. Donc Ma ngi noonu. Donc bii lettre deuxième bi moom mooy aynun. Buñ commencé maas bi tàlli ci kaw da ngay wax a, ñu maas ko maas bi tàlli ci suuf nga wax i, ñu maas ko maas bu lonk bi nga wax u, ñu maas ko maas bu wër bi nga wax a. Te nag maanaam lettre yi xëy na ñàkk koo mën a prononcer ni mu waree teewul ak am kenn xam-xam. Waaw, boroom xam-xam yàgg naa wax ku am xam-xam lool ba noppi xëy na du parce que langue làkk arabe du suñu làkk. Te am na xeet yoo xam ne nii man xam naa ci dara. Man fa ma doon jàngee école, man maa ngi jàngee ci école Serigne Abbas Sall, fa laa jàngee Louga. Moo tax waa Louga moom samay mbokk doon xaw ma ñu ngi fi mu déet, mais def na fa 8 ans, yàgg naa fa lool. Waaw, foofu laa doon jàngee te ay xeet yu bëri dañ fa daan jàngee. Ñu jógee Mali ñëw, ñu jógee Guinée ñëw, ñu jógee Casamance, ñu jógee fu nekk ci Sénégal, Bakel, fu nekk ci Sénégal. Léegi ñun foofu noonu da nga daan gis ñoo xam ne ni xeet win bokk am na araf yoo xam ne ni duñ ko man. Loolu da nga ko doon xam, bu ko da nga ko doon gis bu baax a baax. Donc moo tax kon mais ku ci nekk góorgóorlu jéem cee travailler rek. Waaw, parce que tamit du mën nga ko nit léeg-léeg mën nga ko ñàkk man au début, mais boo ko travailler nga travailler ko ba à la fin nga daal di koy mën. En tout cas bi moom mooy aynun. Léegi leçon 6 bi, lettre bi ci mujj moom mooy xaynun. Xaynun bi moom mooy xaynun. Waaw, xaynun, xaynun. Moom ak aynun bi xaw nañoo niroo, mais xaynun parce que moom daa am tomb. Xaynun ngay wax. Bii nag xam nga lan lay niroot ci ñenn ñi nga xam ne ni dañuy rouler R ci en français. Au lieu que ñuy wax rama, mais rama lañ am na ñoo xam ne rama la ñuy wax. Bii boobu lay niroot xaynun xa. Buñ commencé maas bi tàlli ci kaw da ngay wax ne xa, xa ngay wax. Buñ commencé maas bi tàlli ci kaw xa ngay wax xa, dégg nga, xa. Donc ku bëgg ku mën a rouler R moom, R ci français moom, bii lettre bi yaa ciy mën ñëpp xa. Donc bii moom mooy xa. Buñ commencé maas bi tàlli ci suuf nga wax ri, ri, ri ngay wax ri. Buñ commencé maas bu lonk bi nga wax ru, ru. Ñu maas ko maas bu wër bi nga wax ar, ar ngay wax. Buñ commencé maas bu wër bi ar, ar, dégg nga, ar du ax mais ar la, ar du ax nag, du ax mais ar la, ar. Comme ci ñuy rouler R, AR, ci ñi nga xam ne dañuy rouler R ñoom ar la ñuy wax, ar. Waaw, ma ngi noonu. Bii daal en tout cas léegi ku ci nekk nag xoolal comme ni ma ko waxee noo ko jéem a transcrire en français bu fekkee ne man nga ko léegi, mais jàppal ne ni nga ko amul lettre bi, amul lettre exacte en français, mais yaa ko jéem a xool noo koy kiyee, mais nga xam ne prononciation bi wuute na, nga jéem cee travailler. Donc bii mooy xaynun. Buñ commencé maas bi tàlli si kaw da nga naan xa, ñu maas ko maas bi tàlli ci suuf nga wax ri, ñu maas ko maas bu lonk bi nga wax ru, ñu maas ko maas bu nga wax ar. Donc nañu répété ñun ñëpp trois lettres yi door a dem ci leçon 6 bi. Bu njëkk bi, première lettre bi moom mooy zoun wala zo, waxal boo ci man. Buñ commencé maas bi tàlli ci kaw da nga naan zo, ñu maas ko maas bi tàlli ci suuf nga wax zi, ñu maas ko maas bu lonk bi nga wax zu, ñu maas ko maas bu wóor bi nga wax az. Lu baax la lool bu ñuy wax ni ne la répété nga répété. Dafa am lu ñuy wax talqiin ci arab, mooy sax moom loolu wax di wax sax, mooy ñu lay wax ngay wax, maanaam ñu lay wax nga ciy toppaat. Loolu barke bi, maanaam barke ci nekk ci wàllum njàng alxuraan. Boo gisee daara yi léeg-léeg da nga jox sa dong bind, moom fer na ijji, mën na koo liiral boppam, mais da ngay préféré woo ko, sàkko ko, wax ko, parce que loolu daf koy da koy da koy da koy da koy da koy dugal ci mémoire bi, loolu da koy kii ci mémoire bi. Moo tax kon bu ñuy wax rek ànd leen ci incha allah. Donc bii moom mooy zaun, za, zi, zu, az. Deuxième bi moom mooy aynun, na ko ñëpp ànd, aynun, a, i, u, a. Troisième bi moom mooy xaynun, xa, xi, ru, ar. Donc kon lettre yi mu ngi noonu. Incha allah suñu paree daañu ko dugalaat ci YouTube bi, ñëpp daal di koy dem fekk foofu noonu gën koo réviser. Donc léegi dañuy dem xool leçon numéro 7 bi. Toujours ña ngi ci cours 4, mais ñaari leçon lañ ciy jël. Léegi leçon numéro 7 bi, bii moom daa mel ni ñoo ko xaw a gën a moins compliqué. Waaw, yii moom tey fi ñu nii duggaat nañ ci araf yi, maanaam ñaari leçon yi passé moom araf yu metti lañ jëloon, mais yii moom yu yomb yi la. Yii moom su ma leen waxee première araf bi rek, yéen lay bàyyi ngeen demal seen bopp. Léegi première araf bi moom mooy faa. Faa wala faa un, ñaar yëpp baax na. Faa wala faa un. Suñ commencé maas bi tàlli si kaw, lan la ñuy wax? Suñ commencé maas bi tàlli si kaw, bien sûr fa ngay wax, fa. Waaw, fa, fa, bien sûr fa. Bii bu yomb la, bii yomb naa wax fa. Kon bii mooy faa un. Buñ commencé maas bi tàlli ci kaw nga wax fa. Buñ commencé maas bi tàlli ci suuf nga wax lan? Fi, bien sûr fi, fi ngay wax fi. Bii comme F la, bii moom mooy F en français exact, 100% F. F A mooy fa, F I mooy fi. Waaw, buñ commencé maas bu lonk bi nga wax lan? Bien sûr fu. Xadi, macha allah, fu bi mooy fu. Buñ commencé maas bu tàll bu lonk bi mooy fu, fu. Buñ commencé maas bu wër bi nga daal di wax af, bien sûr, macha allah. Bi mooy af buñ commencé maas bu wër bi, macha allah. Donc bii araf bu yomb la. Donc kon bii pratique ngeen lettre bi rek, appliqué ko, mu daal di jeex tàkk. Bii mooy faa wala faa un. Buñ commencé maas bi tàlli si kaw da nga naan fa, ñu maas ko maas bi tàlli ci suuf nga wax fi, ñu maas ko maas bu lonk bi nga wax fu, ñu maas ko maas bu wër bi nga wax af, af. Waaw, af. Dégg nga? Donc ñun ñëpp nañu ànd répété ko: faa un wala faa, ñaar yëpp baax na. Faa, fa, fi, fu, af. Dégg nga? Faa, fa, fi, fu, af. Dégg nga? Af. Bii moo ci topp, bii moom mooy xoof. Xoof la, xoof, xoof wala xoofun. Dégg nga? Bi moom mooy xoof wala xoofun. Gis naa ku ko bindee Q la def, Q A F, Q A A F, boobu moo baax, exact. Noonu lañ koy bindee en français. Bu leen ko bindee K H, mais bind leen Q ngay bind, Q A A F, xoof. Bien sûr boobu mooy baax en français, boobu lay niroot Q A A F. Ma ngi noonu, boobu lay baax, boobu lay niroot en français. Mooy donte que en français Q A A F kaaf lay wax, mais ñun bi ñu nekkee université, bu ñu doon bind benn, par exemple ci turu arabe yi, benn tur boo xam ne ni dafa commencé xaaf, lettre bi nii Q lañ koy def, Q A A F, noonu lañ ko doon defee. Donc bi moom mooy xoof, xoof, waaw, xoof. Mais nag boo ko bindee Q A A F, il faut nga xam ne doo lire kaaf, mais xo ngay lire, xo, xoof, xoof. Dégg nga? Xoof, jëm leen ko travail moom tamit, parce que alquran am na ci saar boo xam ne sax saaru xoof la tudd, xoof. Lettre bi moom moo ci njëkk, xoof. Mu ngi noonu. Buñ commencé mas bi tàlli ci kaw nga wax, looy wax? Xo, exact. Buñ commencé mas bi tàlli ci kaw da nga lay wax xo, xo. Waaw, pour ñu koy bindee KH, jëm leen ko bindee QA moo gën, QA. Kon buñ commencé mas bi tàlli ci kaw da ngay wax xo. Buñ commencé mas bi tàlli ci suuf nga wax xi, xi. Ñu mas ko mas ba lonk bi nga wax xu, xu. Ñu mas ko mas bu wër bi nga wax aq, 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 aq. Dégg nga? Aq. Dégg nga? Buñ commencé mas bu wër bi aq ngay wax, aq, aq. Waaw, dégg nga? Aq di, dégg nga? Mooy Sénégal da ngay baal ma aq, baal naa la aq. Waaw, Aq baatu arab la, arab xaq lay wax, xaq, xaq, xaq la arab di wax, xaq, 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 xaq. Xam naa ne xaq boobu sax dana bokk ci exercice bii di ñëw, maanaam ngeen bindal ma ko xaq, xaq. Waaw, na ngeen ma ko bindal kon incha allah mu nekk exercice bi. Exercice bi nag bu leen ko yàkkamti, ku ci nekk bu la neexee, bu fekkee ne wóor na ni nga ko bindee tey la, mën nga koo yónnee tey. Bu la wóorul mën ngaa réviser waat, réviser waat, après nga bind exercice bi. Ñi ma koy yónnee ci WhatsApp bi incha allahu ñëpp yaakaar naa ne ñu ngi jot seeni correction, maa ngi koy corriger di leen notel ay notes toujours daal. En tout cas ku ko yónnee, boo ko defee photo, yónneel photo bi rek. Boo ci tegee vocal, vocal bi mooy nëbbu photo bi, parce que WhatsApp bi daa bëri vocal lool, 9000 messages a ngi fi. Donc boo ci tegee vocal rek, man la plupart vocal yi du ma koy déglu parce que daa bëri te ñeneen am na ci ñoo xam ne ni mu ngi noonu. Moo tax kon bu fekkee ne photo la, yónneel photo bi rek. Man ku ma gis ne kii dafa yónnee message boo xam ne photo la rek, damay dugg xool ko, dégg nga, daal di koy kii. Donc numéro bi tamit mu ngi noonu, mooy 76 748 03 22. Donc xaq ngeen bindal ma ko tey, xaq, xaq nag, pas aq, mais xaq. Jàng naan xa, jàng naan aq, xaq, dégg nga, xaq. Donc lettre bi mooy xoofun. Buñ commencé maas bi tàlli ci kaw da nga naan xo, ñu maas commencé bi tàlli ci suuf nga wax qi, ñu maas commencé bu lonk bi nga wax qu, ñu maas commencé bu nga wax aq. Donc ñu ànd ñu ñëpp répété ko: xoofun wala xoof, ñaar yëpp baax na. Xoof, qo, qi, qu, aq. Du ax, mais aq la, aq moo gën a naju quoi, moo gën a naju ax, aq aq moo gën a naju. Donc qoof, qo, qi, qu, aq. Donc mu ngi noonu, aq. Léegi nag bii dernière lettre bi ñuy jàng tey moom, dama leen di wax araf bi rek, rouge bi laa leen wax. Première lettre bi yéen a koy demal seen bopp 100%, yéen a koy demal. Bii lettre bi moom moo tudd kaaf, kaaf en français, kaaf wala kaafun, kaaf, kaaf wala kaafun. Léegi nag yéen a may wax su ma commencé maas bi tàlli ci kaw nan lañ koy liiree. Buñ commencé maas bi tàlli ci kaw da nga naan lan? Ka, bien sûr. Buñ commencé maas bi tàlli ci kaw ka ngay wax, ka, ka. Buñ commencé maas bi tàlli ci suuf nga wax ki, exact, ki ngay wax parce que maas bi tàlli ci suuf la. Buñ commencé maas bu lonk bi nga wax lan? Ku, macha allah. Ku ngay wax buñ commencé maas bu lonk bi, ku, maas bu lonk bi ku la. Buñ commencé maas buur bi nga wax lan? Macha allah Anita, ak yow moom da nga teel a tontu sax, ak macha allah sopp na bi, macha allah Queen Kia, ak macha allah jaawaay. Waaw, donc bii mooy ak buñ commencé maas bu wër bi. Donc gis ngeen ne jafewul moom. Bi moom mooy K en français, bi moom mooy tollu K en français, 100% K, K en français, kaaf en arabe, ka, ki, ku, ak. Waaw, donc je pense que ne leçon tay bi loolu la. Da ngeen koy, il faut ngeen réviser ko bu baax a baax a baax a baax. Cours prochain cours bi incha allah muy cinquième cours bi, ci la ñuy jeexalee araf yépp. Nga xam ne léegi moom ci arab dootoo ci jàng araf bu bees. Prochain cours bi na ñëpp ñëw incha allah, 18 heures Sénégal lay doon. Bu fekkee ne décalage bi amaatul entre Sénégal ak France, 19 heures France lay doon. Mais nañu jàpp 18 heures parce que man fi mu ne nii du ma koy bëgg a wax ci heure, parce que tey man maa ngi toogoon xaar 14 heures jot fii, ndeke 14 heures tey 19 heures Sénégal lay doon 20 heures, parce que décalage dafa amaat ci diggante bi. Man une heure rek laa toog may wax ak sama benn xarit bu nekk Italie, may wax ak moom, Ma xool 1 heure jot, ma xool kii bi muy wax, mu ne ma moom 19 heures jot na foofu. Ma nekk xëy na kon yéen da ngeen a rawee France une heure. Mu ne ma non, ñoom ak France ñoom ñoo tolloo heure. Léegi ci laa xool ndeke bien sûr Sénégal ñoom ñu ngi ci 18 heures. Léegi kon décalage bi tamit am na, dafa amaat beneen heure, parce que la semaine passée waa Sénégal ñoom ñu ngi ñu rawee woon fii 4 heures de temps, instant bi rawee nañ ñu 5 heures. Donc c'est ça, loolu moo tax vraiment cours bi yéex a tàmbali. Ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax ci yeex bi. Vraiment mu ngi noonu. Donc incha Allah mu ngi noonu. Tey nag kon exercice yi ma leen di jox yin ci liñ jàngagun, wax naa leen na ngeen ma bindal xaq, waxuma àq nag, mais xaq. Jàng naan xa, jàng naan aq. Na ngeen ma bindal xaq, na ngeen ma ko bindal. Chaque dimanche lay doon cours yi, chaque dimanche lay doon incha Allah, chaque dimanche. Xaq ngeen may bindal ak astu. Waaw, astu moom c'est très facile moom. Astu, astu, astu mën ngeen koo bind. Waaw, ngeen may bindal xaq, bindal ma astu. Dégg nga, xaq ak astu. Léegi xaaral ma xoolaat ci fii ndax danaa ci mën a combiner beneen baat boo xam ne dangeen ma ko bindal ak kati. Kati, waaw, kati, kati, xaq, astu ak kati. Waaw, kati. Léegi yooyu ngeen may bindal, xaq, astu ak kati. Donc yooyu bëgg naa ngeen bindal ma ko. Kati, kati mën ngeen ko bind bien sûr. Ak ban laa war a bindul waat? Waaw, yaakaar naa ne daal yooyu dana baax. Waaw, Fatou. Waaw, Fatou, mën ngeen a bind Fatou ba xam bu leen neexee. Waaw, Fatou bi moom xam naa ne da mën ngeen ko. Waaw, bind leen Fatou tamit, da ngeen may bindal Fatou. Léegi Fatou, xam naa ne dina ci kanam ak kanam buñ ko jàng, buñ jàngaatee da ngeen bind beneen Fatou bu wuuteeg bii ngeen di bind cette fois-ci. Mais incha Allah kon tey ñeent yooyu ngeen may bindal: astu, xaq, kati ak Fatou. Dégg nga, donc mu ngi noonu. Donc tey cours bi loolu moo nekkoon cours tey bii. J'espère que ne.